Ñoo jàpp kii te ñoom ci seen biir ñuy liggéey ñu fi nekkoon di boole ay taskatu xibaar. Naan jàppal diw, diw mi ngi bind lii, li mu war a bind bind ko, naan maa la fi nekkal, kenn du la laal. Léegi yow bu fekkee da ngaa war a toog di wax dëgg, yow dañ ne la déedéet doo wax, wala journaliste nga doo wax. Donc il faut pas que ñu nekk fii di nax nit yi. Am na ku ne Ousmane Sonko kenn waru ko laal, dañ koy laal parce que moom moo nekk personnalité politique. Critique day am ci moom par force la. Waaye critique ak sos bokkul. Nit bu defee loo xam te danga koy critiquer ne ko premier ministre lii nga def ak lii ànduma ci, mais tu donnes des arguments. Mais bul sos nag di bind naan ah dama koy bind pour ndeysaan mu ooma bureau ne ma kaay déedéet bul defee nii wala bul bu waxee nii. Pourtant wax nañ ko fi terroriste musul porter plainte. Wax nañ fi ay forces occultes musul porter plainte. Wax nañ ne rebelle la musul porter plainte.
Jiiñ ko fi góor jigéen.
Déedéet, xam nga yooyu sax man du ma si teel parce que am na tam lu may daanelee mami. Dama déglu sànq benn plateau ñu ne journaliste yu ndaw yi dañuy attaquer seen ay doyen te loolu baaxul. Waaye xam nga nag mag day gis dëgg, xale day gis dëgg, keneen day gis dëgg. Sa doyen bu fekkee ne taxawoo nu mu taxawee, am nga droit wax ak moom. Bu fekkee taxawaay bi mu war a am ci presse bi ba nga xam ne xale ndaw yi ñoo li nga waroon def yow tey ñoom ñoo koy def.
Oui.
Kon am nga droit wax ko ne ko fii ak fii ak fii kii. Nee nañ dañuy def ay plateau yoo xam dañuy dénigrer la presse. Ñaata presse ñoo fi nekk fii? Ñeenti presse xaw ma ñetti presse lañ fiy pasar pasare. Parce que ñoom ñoo taxaw benn taxawaay boo xam dañoo taxaw taxawaay opposition. Comme opposition amul, ñoom ñu formé wu ne ñoom dañu nekk opposant wu état. Te loolu du rôle presse. Xam nga mooy suñu rôle mooy lan? Mooy li nga wax di critiquer, ñu xam ne li ma mi wax ne critique mënut a ñàkk. Boo fi defee loo xam ne awul yoon, dañuy taxaw ne li nga def awul yoon, mu neex la wala mu naqari la, yaa xam nag après noo koy gisee. Mais mënuma jàpp tam ne ñun daal dañoo moom dëkk bi wala dañoo am wéeruwaay ba lu ñu neex def. Ma jàmbal wax na ne dafay écouter voyage am pour ñëw jàppale. Man li ma leen ñaanal mooy ñooñu li leen mami ñaanal bu ñu demee ñu bàyyi wàll ak ñu ñibbi, parce que man yaakaar naa seen degré d'implication àggul sax fi ñu ko xalaatee. Dañu cee nekk ay victime.
Fi ñu ko xalaatee. Effectivement.
Ma jàmbal moom di wax moom dañu ko war a woo ndax li kooku wax ba ñu oo ko moom wax na lu gën a rëy loolu. Foofu lañu war a tool ci dëkk bi. Képp ku am fi toog jàkkaarloo ci télé wax wax bu rëy boo xam ne mën naa taal dëkk, ah nga woote rek wax sa mbir moom fan nga ko teg. Bu ko defee ñu avancé jëm kanam.
Merci.
D'accord.
Jërëjëfati.
Jërëjëf Ngoné, kaddu yi am na solo. Pape Ousmane, am ci yokk dara soog a dem.
Xanaa imam moo ci bëggoon am lu mu ci toftal sax.
Non.
Surtout Abdou Mbow.
Yàlla bu gaz jeex.
Ki couvrir na li ci des, wax nañ lépp.
Gaz ban?
Wax na lépp.
Dama koy yàq rek.
Wax na lépp. Man li ma doon wax rek lu gàtt la mooy
Fii nag dafa am ay
Foog ñu dem ci beneen sujet.
Mooy xam nga Xam nga dafa am wax.
Yàqkat la, bàyyi li nga def.
Wax dafa jooy ñett.
Oui, ayca.
Wax dafa jooy ñett.
Waaw.
Ki ko wax te waru koo wax du noonu paasal. Ki ko wax te wax loo wuñ ko ko. Ki ko wax te wax ko jotul. Wax ko jotul.
Waaw.
Xam nga man lu may ragal, ñenn ci ñuy bind seen mbind mi yóbbu réew mi ci kaw te dara du ko lal na bu dara du ko lal lu dul ñaar: kiy bind ngir intérêt ak kiy bind xam ni def na tooxi doona ak loo xamante ni réew mi nanguwu ko, mu jaar ci suuf di bind pour loolu ñu mën ko fàtte wala loolu ñu mën ko effacer.
Waaw.
Ñaar yee am. Donc nag bu mu ci mënti doon rek, ki koy def woo ko ci table mu toog du ko sottal.
Oui.
Xam nga lu tax? Tey ki nga xamante ni dafa luubal alalu réew mi ba ñu xam ni dañuy jëm ci moom, waxuma ke accusé wu ma kenn, te mu nekk bindkat, créer journalam wala mu créer rajoom, bëgg loolu mu luubal kenn bañ ko tudd, muy indi yoo xamante ni day jaxase wala day xañ ki la war a enquête ci la mu war a enquête jëm. Loolu kooku ki koy def nga woo ko ci table, lenn doo nga koy arranger mooy li mu bëgg nga tegal ko ko ci table bi, mooy effacer li nga ko toppee wala li nga ko bëgg a toppee wala bu ca waxal. Mais kooku est-ce que réew mi may nañu ko fi mu ne nii? Te ja Madiambal xam na fi ñu jëm.
Dinañ ci ñëwaat.
Du neex a wax nag, mais Madiambal xam na fi ñu jëm. Nañ ko tudd, nañ ko tudd te dund. Buñ ko tudd te dee. Ki nga xamante ni laa wax li mu denc ci alal ak li mu denc ci ay terrain, tey buñ ko contrôler am na loo xamante ni loxo dana jib ci gémmiñ. Loola nag boo amee ay bindkat wala ay waxkat, bindkat yooyu waxkat, da nga leen di charger pour que li ngay nëbb mu bañ a feeñ du feeñ.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moo tax doo ko may opportunité boobu.
Waaw.
Mais mënoo ko mënta ñàkk paasal.
Nga xamul tax. Xamul tax Imaam, li nga wax nii mooy deal bi.
Mooy deal bi.
Li nga xam ni, parce que am na, déggoo sànq ma ne la am na koo xam ni bad buzz bi da koy wut. Am na koo xam ni, xam nga tey jii nii boo nee yow yaa wax Yow yaa Ah.
Moytoo dox ci fan club de. Fan club baaxul de. Li ngay wax noonu, ma ne nañu moytoo dox ci fan club baaxul.
Waaw, yaa ngi doon wax sànq le cas de Madiambal.
Oui.
Ci wàllu ay scandale yu ñu koy tudd à gauche à droite. Ñaara fi nekk. Boo ñëwoon tey ne ko li nga bind, ne ko ciix ci li nga li mu bind, def nga affaire bu dee loolu. Parce que boobaa li nga bind moom, information bi day porté wu rek ci la presse africaine, mondiale, daal ne ah, gars yi ñu ngi jàpp journaliste fële, ah, pour wax ak dégg, pour fekk si la si li nga wax. Li gën mooy li Ousmane Sonko wax démb.
Mooy lan?
Sonko a parlé de divertissement dans un sens. Dafa am ñu xam ni fa ñu jëm la ñu bëgg ñu egg fa, moo tax ñuy divertir. Mais sens boobu mooy deal bi.
Dinañ ci ñëw.
Loolu boo ko xamee doo sonn ci yenn yi. Pape Moussa Traoré, directeur de publication, dañuy ñëw jox ko information boo xam ne ñaaree am, mu bind ko moom parce que dafa bokk ci deal bi, wala ñu bind loo ko kooku victime la. Boo ko teewee dalay chargé rek, dalay sonal. Parce que benn da ngay fekk benn Baye Assane boo xam ne kenn xamu ko, nga may ko buzz boo xam ne may ko sens. Beneen bi daf laa tardeel, ñu nekk ci di ci waxaat ni, alors que yow fi nga jëm xam nga ko, xam nga ni waajee la mu yor ab ba dee nangam jubut, yow ci moom nga jëm. Kii bàyyi bis boo yeggee fee, kii réglé wu na te kii yow say service mën nañ ko réglé te coow du jib. Wax ak dégg.
D'accord, jërëjëf Pape Assane.
Merci, Pape Assane.
Alors ñu daal di ñëw ci deuxième point bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee, ñeel sortie bi nga xamante ne le premier ministre Ousmane Sonko def na ko démb, doon wax ci journée set setal bi nga xam ne namm nañ koo def ëllëg, waaye dafa waxaale ci loo xamante ne peut-être moo ñu gën a soxal. Mu ne rien ni personne ne peut déstabiliser le pays, ils rendront compte, d'où la raison de leur agitation. Sonko intransigeant avec les voleurs de la République. Adjaratou Mami.
Ousmane Sonko bi génn démb mooy Ousmane Sonko bi ñu namoon, ndeysaan.
Man de namoon naa waxam ji.
Dañ ko
Te gën na sedd nag.
Ah.
Gën na sedd sax.
Non, gën na sedd mais
Kilifa la
Waaw.
Dafa war a sedd nag.
Mami, opposition ak pouvoir bokkul.
Kilifteef Bokkul, yan bee diis.
Toogu Ousmane Sonko ci chaise bi rek. Gars yi commencé yéeg.
Yéen bee diis. Waaw, maa la ko wax.
Waaw, mais
Nabou am ku toog ci biiram làqatu naan may ma ma xool ko lu muy wax.
Barème bi di yéeg, barème bi di yéeg.
C'est que xam nga imam.
Mais nguur dafa diis.
May maa la bëgg.
Ousmane Sonko.
Man dafa diis.
Waaw, mais nguur ak opposition bokkul.
Mais Yàlla moo ko may.
Mais pourtant juñu na ko mami ci bi muy wax, nee na lekkatuñu, naanatuñu.
Waaw.
Bu lekkee xam Bu suuree nelaw.
Lekkatuñu, naanatuñu.
D'accord, ayca.
Bu lekkee xam, bu suuree nelaw.
Ayca, ñu dem Adjara.
Xam nga Pape Ousmane ak imam ak Ngoné, Nabou, Ousmane Sonko dafa am lu ko Yàlla may, dafa may Yàlla.
Tigi.
Diomaye mooy président de la République du Sénégal. Mais Ousmane Sonko dëgg-dëgg mooy jàmbaari réew mi. C'est-à-dire bu ñu ne mooy jàmbaari réew mi, mooy ni une seule sortie de Ousmane Sonko suffit tout simplement, imam, à ce que mu déstabiliser tout le monde.
Non, tout Ça c'est vrai.
Te xam nga, man j'ai l'impression que souvent nos autorités nous écoutent et c'est important ñu ñuy déglu. Ndax dañ doon kaas démb rek ci suba, may wax naan communication bi war a dox diggante état ak.